Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi nag ñu fas yéene ko door rek 14 trafiquants yi ñu teg loxo fële ca Golf Sud, di ab réseau ñoo nga xamante ni si dañoo lëkkaloo woon di defi ñaawteef. Waa BRS bu Dakar daal di leen di tas tasara. Ab opération anti drogue bu ñu doon amal rek foofee ca boor yi fa nga xamante ne si ni nag mooy Golf Sud ca Ndakaaru moo daal di wund ñu daal di jàpp 14 individus yoo xamante ne si ni nag ci wàllum chanvre indien, ci wàllum drogue dure, ay comprimé la ñu leen tegee loxo. Nee nañ daal waa koñ wa ñoom ñooñee ñoo leen doon boole boole gu miti miti, di wax ni que ni nag ñoom ñooñee daal la nga xamante ni si la ñuy def foofee tax na nag koñ ba kenn nekkatu fa en sécurité, kenn nekkatu fa à l'aise. Képp ku nga xamante ni si génn nga, yaa ngi sóoraale ñu dogaale la ba pare it seen xale ya ñu ngay yàqu, askan wa ñëpp a ngay yàqu, ndax la nga xamante ni si mooy drogue yeeg yooyu noonu rek ñuy daal di utiliser foofee ca koñ ba, te kenn rek nag ñemewu la wax. Ab climat bu insécurité daal bu miti miti amoon foofee ca zone ba, ba tax na nag ginnaaw alerte répétée ya ca la force spécialisée yi nag daal di jóg taxaw takku ba dëgër wutali foofee nga xamante ne si nag mooy Golf Sud, daal di amal ab dispositif de surveillance bu ñu teg loxo, def ko ay fani fani fan toog di càmbar yëf yi, di seetlu yëf ya. Seetlu googoog càmbar googu nga xamante ne si nag def nañ ko akub diir, di xoola di saytu, moo daal di wundu nag ñu daal di identifier ay dealers yu bari bari, daal di leen di bett nag la main dans le sac, ñuy def li nga xamante ne si mooy conditionnement bi, maanaam nag ñu koy jokkalante di ko jokkal maajoor, ku ci nekk rek na ngay jaayee sa marchandise. Gisoon nañu ko ba ñuy démanteler li nga xamante ne si nag mooy réseau yëpp, ñu bare bari teg nañ leen ca loxo, te ba ñu xoolee li nga xamante ne si mooy seenu at 21 jàpp 26 ci lay nag daal di toll ci tranche d'âge boobee noonu la ñoom ñëpp daal di nekk ci ñu ci bare bari charretier, mécanicien, menuisier, conducteur de moto taxi, peintre, boulanger wala gérant de magasin. Nee nañ ñoom ñooñee daal ñu jàpp di 14 personnes yi loolee rek la ñuy liggéey. Ñoom ñooñee ñëpp nee nañ nag teg nañu fa loxo daal drogue bu bare bari, teg leen loxo ñoom ñooñee ba pare yi nag teg fa loxo li nga xamante ne si ni nag mooy ay téléphone portable, lu toll nag ci 14 téléphone portable, teg nañ fa loxo 44 000 francs CFA ak ay moto, lu toll nag ci juróomi moto teg nañu ko fa loxo. Nee nañu ñoom ñooñu daal ab réseau bu mag a mag la ñu toogoon foofee, am ay professionnels yu bare bari yu nga xamante ne si ne nag ñu ngi nekk ci biir réseau boobee. Bu ko defee rek nag nekk di def li nga xamante ne si mooy jokkalante bi, ku ci nekk rek da ngay am sa liggéey di ko def ci suufa, boo demee fa ngay liggéeyee nga yóbbu fa yëf yi. Bu ko defee tamit koo ca gis rek ne ko na ñëw ca koñ ba daal di jënd si. Ca noonee nag climat d'insécurité bu métti métti am fa, waaye jamono ji nag mënees nañ ni que lépp dakk na, ndax daal dakkal nañ li nga xamante ne si nag mooy seen ànd googee ñu àndoon lëkkaloo di defi ñaaw te fa ñoom ñëpp fi mu toll nii nag di 14 personnes teg nañu leen loxo, ñu fas yéene dem nag layoo fële rek ca kanamal yoonam. Ba tey ci ay xibaar, yoon it dana am ku fa taxaw daal di layoo, ma dikkal leen ca la mu def bay dem sax nag layoo ji. Nee nañ nag xale bu toll ci 19 ans, di 19 te ñu rayoon ko fële ca Rufisque, ca bagarre nocturne la ñu tegee loxo nag benn doomi aadama. Nee nañ nag drame boobee mu nga amoon ca quartier bu ñu naan Médine, nekk foofee ca Rufisque. Nee nañ nag victime bi ñu ngi koy woowee Bara Faye, wala ñu ngi ko doon woowee Bara F. Nee nañ nag moom mu ngi tolloon ci vingtaine d'années. Li tax ñu daal di koy fekk foofu mu ñàkk bakkanam kenn xamul, waaye nag fekk nañ ko mu sol ab culotte bu weex ak ñuul, am lu ñuul la ñu fekk ko tamit deret ja sang ko ca la nga xamante ne si nag mooy yaram ba ak suufa. Loolee di wundu ko ni nag dafa doon xeex foofee rek ci wetu agence CBAO bi foofee ci Rufisque. Ba tax na nag ab appel anonyme la ñu daal di jot, sapeur pompier ñoo ko jot, ca la ñu dem sax nag daal di koy jëli. Ba ñu ko jëlee, li nga xamante ne si mooy néew lañ fa fekk, yóbbu ca morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ca noonee nag la ñu commencé sax nag def li nga xamante ne si mooy autopsie, daal di gis ay blessures yu mitti mitti. Loolee di wundu ko ni nag ab xeex la. Ca biir xeex boobee sax nag ci la li nga xamante ne si ni nag daal di am, ndax nag plaie di ay blessure fekk nañ ko ca tempe ba, di nag ca wetu fa nga xamante ne si nag mooy ngam ba ca kaw a kaw, fekk nañ ko tamit ci li nga xamante ne si mooy mbagg bi nga xamante ne si nag mooy mbagg gauche bi, fekk nañ ko fu nekk tamit nag mu daal di am ay gaañu gaañu yu miti miti. Brigade de recherche bu commissariat central bu Rufisque nag ñu daal di identifier, teg loxo ku ñu naan MB. Nee nañ moom moom mu ngi toll ci 19 ans, nañ nag ab pêcheur la, mu ngi dëkk ci quartier bu ñu naan Daaru Rahman. Ginnaaw loolee nag teg nañu ko loxo daal, ndax daal fi mu toll nii nag ki nga xamante ne si nag mooy MB moom moomee nag nee na dafa utiliser woon ab xottu bouteille, tesson de bouteille, xottu bouteille pour nag protéger wu. Ca noonee nag la daal di jamee kii di BF, ndax daal enquête mu daal di wundu, ñuy nag topp yëf yi, di ko topp, di ko topp ba mu sës ba teg ko loxo moom moomee. Buñ ko tegee loxo nag mu nangu ni moom moo ko rey, waaye nag légitime défense la daal di woote. Li tax mu woote légitime défense, nee na ki nga xamante ne si mooy xale bu góor bi moom moo ko romb, bëggoon koo dogale, moom it nag fekk mu yor xottu butéel pour daal di défendre boppam, ca la ko nag daal di jamee mu dee, waaye jubluwu ci woon li nga xamante ne si ni rek mooy rey moom MB. Loolee nag la daal di wax jamono ji nag ki nga xamante ne si mooy procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Rufisque moo ne nag nañu ko placé en garde à vue moom MB, ndax daal enquête ba mu ngi gën di wéyandi di Xool nag di déterminer li nga xamante ne si mooy motivation exacte, maanaam daal li wundu exactement mu daal di rey ki nga xamante ne si ni nag mooy waa jile. Waaye it ndax dafa am ñu ko jàppale wala tamit ay témoin am déet. Waaye it tamit li nga xamante ne si mooy résultat autopsie bu gën a leer it daañu ko xaarandi ngir daal lépp rek gën a mën a leer, ndax it dee gi nga xamante ne si mooy Bara mile daal dina choqué askanu Rufisque yëpp. Ba tey ci ay xibaar, askanu Rufisque wala it askanu ko Sénégal daal di jaaxle tamit ca ki nga xamante ne si mooy Moustapha Farba Ngom ak feebar bi nga xamante ne si gars yi nag nee nañu feebar nañ. Madiambal Diagne daal di dëggal lu ni mel, nee na nag ginnaaw daal ñi nga xamante ne si nag ñoo bokk ak Farba Ngom fële ca Rebeuss, nekkandoo ñoom di ay co-détenus, ñoo ko daal di wax, ñoo ko informé nag ki nga xamante ne si mooy Farba Ngom bakkanam mu ngi ci xottu gerte, ndax daal viwam mu ngi en péril. Loolee la ñu ko wax, ndax état de santé moom mu ngi gën di dégradé wu, maanaam daal bés bu Yàlla sàkk feebar ba mu ngay gën di yokku, moom Farba mu ngay gën di sonn ca kaso bee nga xamante ne si ni nag moo fa daal di nekk. Loolee la Madiambal Diagne daal di wax, posté ko ca page boobee ñu naan X, di ancien Twitter. Lam ca wax daal, nee na Farba Ngom nañu ko dimbali génne ko fi nga xamante ne si ni nag mooy foofee ci Rebeuss, ndax it naam ñu ngi koy jéem a changer pavillon pour yóbbu ko ci ab pavillon spécial. Loolee naam lu baax la, waaye daal arrangé wul dara, nañu ko génne mu daal di dem faju ji, parce que nag état de santé mayetu ko yéen yi, mag la te tamit am na lu bari bari loo xamante ne si ni nag mënatu ko, kon daal nañu ko dimbali ba ko. Ba tey Madiambal mooy wax, nee na nag autorité yi nañu ko dimbali génne ko foofee mu daal di dem moom faju ji. Loolee nag la daal di wax. Ba tey ci xibaar, fële ca Mbour Géej, coow leen na kuru diggante ca ña nga xamante ne si ni nag ñoo jiite kankurang yooyee ak ka nga xamante ne si rek mooy préfet ba, ndax nag préfet ba dafa am ñu mu joxoon autorisation ba pare nag daal di tourner retiré waat li nga xamante ne si ni nag mooy yenn li nga xamante ne si mooy autorisation yi, maanaam daal ñu nga xamante ne si retiré na leen seen organisation, ñoo ñee seen i kankurang du ñu mën a nag daal di génn jëm fa nga xamante ne si ni nag mooy ca Mbour di daal di wër, ndax nag association Mbour di Ngol responsable nee nañ nag joxoon nañu leen ko zone foofee espace Guy Mouride, ñoom foofee la ñuy daal di dem ak cellule Doumassou. Nee nañ nag cellule Doumassou Sonatel côté Poulailler ba la ñu doon dem, ñoom ñaar ñooñee la ñu daal di retiré li nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay autorisation. Bu ko defee ñoom ñooñee dootuñu mën a def li nga xamante ne si nag mooy lu ni mel. Nag ñi nga xamante ne si jox nañ leen autorisation mooy ñi nga xamante ne si ñoo nekk foofee ca zone santé su Thiocé Est, Thiocé Ouest, Diamaguène, Sadio Kounda. Nee nañ nag ñi nga xamante ne si ñoo nekk foofee tamit di Kuyamba ak feneen ak feneen fu nga xamante ne si rek mu ngi foofee, ñoom aussi tamit jox nañu leen zone boobee nga xamante ne si mooy ONCAD tamit, ñoom ñooñu jox nañ leen, ndax nag manifestation autorisé nañu ko de 6 heures à 19 heures. Nee nañ daal sauf le jeudi. Loolee la préfet bi nag daal di wax. Préfet ba nag nee nañu lëm ca jublu mooy que ni nag trouble à l'ordre public bañ ca am. Nee na ndax it kankurang yi année yi passé bi mu amee dafa amoon ay lu nga xamante ne si signalé nañu ko te nag du woon lu neex, parce que nag ay blessé la woon ak ay trouble à l'ordre public, ba tax na nag organisation bu gën a normal rek la ci daal di jublu, moo tax mu def lu ni mel. Waaye nag gars yi dañoo mer ba daal di futtu ne nag li nga xamante ne si mooy mbirim kankurang yi nga xamante ne si nag bu njulli yi duggee lël ba génn lay doon. Nee na nag loolee nga xamante ne si ñu ngi koy def nag dañoo dem ba mu nekk patrimoine culturel, patrimoine immatériel, placé nañ ko sax nag ca UNESCO depuis 2008. Comme nag waruñu nekk di ko saltel wala ñuy nekk nag di ko pax paxloo di jox ñoo xamante ne si nag duñu ay initié sax, ñu leen di jox li nga xamante ne si ni nag mooy responsabilité bi ñoom ñooñee ñuy daal di jiite. Coow loolee rek lu ci am dinañu ci ñëwaat. Ba tey ci xibaar, fële ca Tivaouane, kii di nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di demoon fële ca Tivaouane ziyaare ji rek ki nga xamante ne si mooy xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, daal di jaarale nag foofee dugg ca Zawiya El Hadji Malick, duggaale bu Serigne Babacar, daal di génn. Moom xalifa bi nag daal dina accueillir kii di président de la République. Président de la République nag comme gàmmu bu teero wala màggal rek mu dem seeti xalifa généraux yi, moom loolee nag la daal di def. Dem na fa nag daal di visiter, amal waxtaan bu amam solo ak ki nga xamante ne si ni nag mooy xalifa bi. Nee nañ nag la jamono jooji nga xamante ne si mu ngi amal waxtaan boobee ci démb rek samedi bi, kii di président Ousmane Sonko nag moom it dem na xuus bu fële ca Kaolack. Bi mu demee nag Kaolack nangaan seexi seeti Cheikh Mahi Ibrahima Niass di xalif général des Niassène, daal di waxtaan ak moom tamit wàllum assainissement ak yu ni mel. Nee nañ waxtaanee nañ ko fa, moom tamit mu daal di dem ziyaare ndukkeel, daal di njukkalit la nga xamante ne si rek ñooy xalif yooyu nga xamante ne si nag ñu ngay waajal mawlud bi di gàmmu gi rek daal di ñu ko dëkk mël. Ba tey ci ay xibaar, ñu waxaat tuuti ci coowal Farba Ngom li lu besam ca. Nee nañ nag ñi nga xamante ne si ñooy avocat yi di député maire bu Agnam yi, ñoom ñoo génnee conclusion yi nga xamante ne si nag ñaari rapport médicaux yëpp def nañu ko, daal di génne li nga xamante ne si nag mooy conclusion yi ngir justifier requête bi. Nag mandat de dépôt bi nga xamante ne si nag def nañu ko, dañoo bëgg ñu daal di koy lever, parce que.
Nag rapport médicaux yi nga xamante ne si def nañu ko justifié na lu ni mel. Ne nañ nag professeur Alassane Mbaye ak professeur Serigne Magueye Gueye, Pape Saliou Mbaye ak Ousmane Dieye, ñoom ñooñu ñëpp confirmé nañu, affirmé nañu que ni nag li nga xamante ne si mooy état de santé duppowul ak la nga xamante ne si ni nag mooy milieu carcéral ba, maanaam nag kaso ba duppowul ak état de santé. Kon lan la justice di xaar pour daal di koy génnee? Lu tax nag mu koy téye encore derrière les barreaux? Kon lan la justice di xaar pour nag daal di cay wax? Loolu yëpp nag nekk ay coow yu nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy xëccoo dox ci diggante justice ak Farba Ngom ak ay avocat wam. Farba nag, ma fàttali leen, ñu ngi ko jàppoon ci ab rapport bu nga xamante ne si nag CENTIF génne woon na ko, tabb ko ci taabal ji, ne nag dañu koy toppee li nga xamante ne si ne nag mooy blanchiment de capitaux ak détournement de deniers publics. Coow loolu rek lu ci am dinañu ci ñëwaat lu bees rek bu ci amee ñu ñëwaat ci. Fële ca Diamniadio, ñu jàpp fa nag benn équipe de vigile boo xamante ne si ni nag ay années durant ñu ngi doon ñoom jël li nga xamante ne si nag mooy stock matériel électronique bu ab société bu nekk foofee. Nee nañ nag lañu fa jot sàcc ëpp na nag 54 millions de francs CFA. Ñi nga xamante ne si ñooy vigile, ñoom ñooñu daal dañ doon def di wàññi li nga xamante ne si mooy matériel bi. Bu ñuy wàccee rek di wàññi, comme ñoom ñooñu ñoo ko doon surveiller, bu nit ñi génnee rek wala ñu wàccee, ñoom bu ñu fa desee di surveiller daal di jël affaire yi nag di ko defante seenu ko biir. Ba tax na nag la ñu fa jot jël ëpp na 54 millions. Découvrir nañu leen nag, gendarmerie brigade bu recherche bu Faidherbe ba ñoo def lu ni mel, tas tasar équipe boobu nga xamante ne si rek ñoom ñëpp ay vigile lañu, ñoo doon def lu ni mel. Ëpp na nag nee nañu atu Yàlla ñu nekk ci di def loolee. Mbokk yi, li ma fi xosandi xibaar, di leen ñaanal kenn dal. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Yéen a ngi waaj gàmmu gi, ku may invité? Yàlla baax na, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, mais yéen kankurang yi daan ngeen dem wala du ngeen dem fële ca Mbuur? Dégg naa day neex de, man nag mosuma ko assister, mais dégg naa que ni nag macha Allah dafay nekk période bu neex sax. Léegi nag préfet bi, man su ma sañoon ñu waxtaan, ñu jéem a trouver terrain d'entente rek moo gën ñuy xëccoo daal, parce que mbirim culture dafa xaw a sensible quand même. Waa culture, ku nekk rek li nga li nit gëm wala sëriñam wala ay waajuram wala fi mu bokk, boo ko xeebale rek mu gis boppam. Bu ko defee boo waxtaanee ak nit ñi rek, terrain d'entente dina am. Man xam naa ne que riiru ak fa la xoola rek. Bu ko defee bu ñu waxtaanee mën nañoo trouver terrain d'entente. Kankurang yi, nit ñi dañuy jóge fu ne ci àdduna dem di leen seetaane. Kon nekk na lu nga xamante ne si macha Allah lu am solo la, nekkatul lu ñuy laam-laamee. Kon daal yal na ci Yàlla def jàmm, Yàlla wis ci ndox mu sedd guy, macha Allah. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ah Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatoumata Togola, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatoumata Mama Togola. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Cheikh Tidiane tamit ziar naa ko bu wér a wér. Pape Sisi Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Saliou Silla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Niang depuis Bambey, ziar naa ko bu wér a wér. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yéli, jàmm ci yow, noo def ba yaa ngi ci jàmm? Ani waa Waalo ba ñëpp a ngi ci jàmm? Abdoulaye Diop di la bigge bu baax a baax, di la kontaane. Jóoba jubali leen jàmmaan way jóobeen yi bari na de, loolu bari na vitamine, macha Allah. Kontaan naa bu baax a baax ci yéen. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar depuis la Mauritanie. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Mamadou, ziar naa la ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdourazak, ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Abdourazak depuis Anen Thiès, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boniface, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boniface, ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Karim Touré, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. It loolu ma siré borom ndaam njéeme seen caali demba seen fay biram penda waagaan ma Marie, maa ngi leen di ziar lii fii ci lu ngeen ne ba yéen a ngi ci jàmm. Ay ca Talla Diop 1, ziar naa ko bu wér wér. Talla Diop 2, ziar naa ko bu baax a baax. Déggoo ma ni leen jàmman la mu leen way laalo am na vitamine, macha Allah. Njóobeen yi, ana njóobeen yi? Yëkkati leen seen loxo mu xool fi, dafa mel ni bari na ay njóobeen de. Ay ca sama doomu baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Bassirou Samb. Sama tooma Astu Fay tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Adama Niang, maa ngi koy ziar. Mami Chou, yow tamit ziar naa la bu baax a baax. Ci lu ngeen ne yéen nouveau yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ya yaakaan fom Libreville autant, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doom baay Bassirou Samb, képp yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah. Yéen mbokk internet yi, yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen bàyyi xel revue bi di wàcc seen commentaire ci Thiès Info International, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal kenn dal jàmm, di leen souhaiter bon dimanche à tous. Ay ca ba suba, incha Allah rabbi.